Benn message pour sama ay rakk ak samay jarbaat ak même ñi ma bokkal génération. Dañu nekk ci jamono joo xam ni jamono de production la, jamono de travail la, mais jamono jooju dafay dox léegi ak li ñuy wax digitalisation. Tey ki nga xamante ni bii dafa am benn chaîne YouTube di ci liggéey xaalis, di ci amus tuut wala yóbbaale sax ñeneen, lu am solo la, mais li ëpp solo mooy mu créer ay contenu, ay contenu yoo xam ni dana ko permettre mu vulgariser li nga xam ni mooy liggéey bi muy def. Bu fekkee da nga nekk ci wàllu maçonnerie, maa ngi gis ay ndaw yu brillant yu am seeni ay page TikTok, seeni ay page YouTube, non seulement di joxe ay cours, di jàngale, mais di génn xam-xam bu YouTube da leen di fay ci contenu yi nga xam ne am nañu ko. Ndeysaan, ñu néew ci Sénégalais yi ñooy jox gëdd seen vidéo yooyu, parce que li ñu gën a bëgg mooy buzz boo xam ni sëy bi tas na, diw xeex na ak moom, diw dañ ko teg loxo, diw daf ko détourné, diw daf ko nax, diw dafay faj lii, day faj lee, day faj sida, day faj cancer. Ñun ñu jël ci suñu bopp, def suñu bopp ay simple consommateur ak di commenter ci li nga xam ne xëy na mëntu contribuer ci wàllu développement. Kon merci les jeunes yi am ay contenu ci li doon seen métier. Da ngay gis ndaw loo xam ni day jaay viande, créer ay contenu ci YouTube wala ci TikTok. Tey jigéen ñi nekk ci Sénégal ñu gën a développer góor ñi, ñu gën a jàmbaar góor ñi ci créer ay contenu, di def seen ay business, di jaay en ligne, di jaay nag quantité bu am solo. Am ci ñoo xam ne tey ay leader lañu, ay entrepreneurs, di liggéey liggéey bu am solo ci vente yi nga xam ne moom la ñuy def. Am na ñoo xam ne dañuy xëy dem Sandaga jënd ay produits, jaay ko en ligne ci seen page TikTok, te ñi ñu koy jaay ñooy waa Sénégal. Am ñoo xam ne dañuy xëy dem Colobane jënd ci balu fëgg jaay, defaraat ko, retapé waat ko, di ko jaay ci seen page yu nekk en ligne. Du question commerce bi donc moo ci am solo, mais ñooñu dañu profité wu ci wàllu digital, communication digitale, pour créer ay contenu yoo xam ni day tënku ci wàllu business, mais daf lay dimbali. Tey bu fekkonte woon dama nekk ndaw luy jàng business, nan lañu koy defee? Dinaa jàng li ñu ma jàngal ci école bi, mais dinaa laaj Mame Ndiaye Savon lan mooy système am ak lan mooy stratégie bi muy def ci wàllu communication ngir mën a jaay ay produits. Lu ci jublu mooy kii daf ko def ci wàllu xam-xam boo xamante ni bi connaissance la. Savoir ak connaissance duñu benn. Li ñu lay jàngal savoir la, li nga juddu xamal ko sa bopp, mu ànd ak yow sa ay njàmbaarte, sa activité accompagner la ci ba nga découvrir ko, mu mujj nekk xam-xam. Voilà la connaissance. Kon boo boolee savoir ak connaissance daf la ciy génne. Kon tey boo nekkee ndaw, yow nga am benn contenu, arrêtel di dagg ay éléments ci ay débat yu tàng, ay débat yu saagante, ay débat politique, ay débat yu amul njëriñ pour di ko nourrir sa chaîne. Loolu dafa gàtt. Loolu bugguma ndawi Sénégal plongé wu foofu. Mais bu ngeen amee ay contenu, fexeel ba métier bi nga nekk yow nga progrès ci bu baax, won ko nit ñi. Sa yeneen nattangoo yi ciy liggéey, nga fexe génne ñoom li ñuy def, nga def ci ay gëstu di wax nan la ñuy defee une telle transformation, nan la ñuy defee commercialisation, nan la ñuy fexe ba toucher suñu cible. C'est-à-dire Sénégal am na bépp potentialité, malheureusement xamuñu nan la ñu koy exploiter. Mais li nekk Sénégal ci ay ndaw, li ñu am ci ay contenu mën a contribuer ci wàllu développement, ci wàllu wane ñoom li ñuy defar, li ñuy fabriquer, ci wàllu togg, ci wàllu transformation, ci wàllu habillement, ci wàllu logement, ci wàllu construction, menuiserie métallique, et cetera. Xeetu métier yépp boo ci doon, boo ci dem, am na ay ndaw yu fa nekk. Mais ci ndaw yi ñu néew ñoo ci am ay contenu, maanaam am ay page yu ñuy publier ñoom seen ay liggéey pour ñu xam ne Sénégal am na ay leader, am na ay jàmbaar, am na ay nit yu am qualification. Kon yow mi am sa benn chaîne, am fu sa spécialiste jëm, foo xam ne fa nga spécialisé wu, na nga ko gën a promouvoir te def ci ay recherche pour gën ko mën a jaay. Foofu la jamono jëm. Gis nga jamono fi mu jëm, débat politique yi ñàkk fayda yi, coowal politique yu amul fulla yi, nga xam ni weddante dong la, ŋàññante, ñu bëgg a transformer ñépp ay chroniqueur.
Loolu continuer wul de, durée bu gàtt la. Et technologie ak digital dafay gën a progresser, dafay gën a avancer. Yéen lan ngeen waajale seen bopp pour gàttandu ko boobu ñëwee du dem bàyyi leen fii? Chercher des contenus ci seeni ay page, ngeen jox ko valeur, jàng ay reportage, jàng. Tey par exemple ñi nga xam ne ñëpp dañuy def ay vidéo de motivation, ay Karamo ak ñeneen ak ñeneen, ay Aziz et cetera, ay jeunes yu jàng ca la ñu jàng la ñu jël ci ay sujet di ko développer, nit ñi di ci jariñu. Am na fii au Sénégal. Maa ngi ciy wax ndeysaan kenn ku ma naw lool ay xalaatam, te muy wax ay xalaat yu am solo yu xóot, muy professeur Arona Niang. Ñu koy invité ci chaîne yi. Man su ma ko jege woon dama naan ko moytul chaîne yi ak invitation yi. Li nga am ci potentialité, c'est-à-dire que pour toute ta vie bibliothèque la, bul ko azalo, bul ko bazarder, bul permettre nit di la attaquer, bul permettre di ubbil nit ñi ay brèche ñu dal sa kaw. Li nga jàng jël ko, développer ko, transférer sa xam-xam, ñeneen mën ci jariñu ci ay sujets yoo xam ne da nga koy calculer, cadrer ko, teg ko, jàngale ko. Mais boo amee capacité bi aussi, il faut nga chercher am contenu bu lay permettre nga mën a teg li ngay teg te kenn du ko teggi. Ni ko ndaw yi di waxee di jàngale business ci internet bi ak ci digital bi, naan mën nga toog def wàllu commerce di gagner xaalis bu takku. Effectivement loolu commerce la, mais ci sa connaissance yow mun nga teg ci marché bi loo xam ni da ngay teg ay contenu yu nit ñi di consommer di ci jariñu. Non seulement da nga ciy gagner xaalis, mais daf lay pousser ci ngay def ay recherche, ay gëstu pour gën a mën a jaay sa ay contenu. Gars yi, chercher leen ay contenu ci domaine bu mu mën di doon. Bu fekkee da ngay def élevage, ñetti ginaar nga yor. Bu fekkee da ngay def agriculture, genn wàllu hectare ngay bay. Bu fekkee da ngay ñaw, ñetti mbubb ngay ñaw. Bu fekkee da ngay même jànq bi nga xam ni dafay nettoyer ci këram, mun na joxe ay leçons de motivation fi mu jógee, fi mu jaar, fi mu yëg si tey. Ma jël misaalu suma benn petite sœur bu tudd Khady Lugum. Fu ñu ko xamee ci page Facebook, ay chaîne internationale dañuy ñëw di def ci moom reportage. Fan la commencé? Bay tuuti ay bisaab ak ay yu ndaw ndawaan, di dox ba yëg ni war na koy jëlee ci àll ba di ko indi ci ville bi. Am na ay moyens de communication yu bu dugalee vidéo minimum bu fekkee 20 sacs la am, 100 personnes daañu gis vidéo am. Donc au moins dina intéresser 1% wala 2%. Ñooñu passé seen commande, mu livrer leen ko à temps. Loolu dem ba ubbil ko benn opportunité ak benn potentialité boo xam ne tey mënoo wax ci wàllu agriculture, élevage ak wàllu légume ak wàllu commercial te boole woo ko ci. Touche du bois, Yàlla bu ko ca dogale. Ñu nekk ay jigéen comme Mame Ndiaye Savon, comme Khady Lugum, comme ñeneen ak ñeneen, ay dames, brave dame yoo xam ni teesante wuñu, xasante wuñu, xeexuñu, cherché wuñu siiw, mais toujours ñu ngi jéem a commercialiser seeni ay produits yu ñu defar ak yu ñu defarul, nekk ci benn business bu leen permettre ñu créer ay contenu di liggéey ci ni mu jaadoo. Am na ay jigéen yoo xam ni uniquement semence la ñuy def ci wàllu agriculture ak ay pépinière, di ko jaay di ci gagner seen xaalis. Ay jigéen yoo xam ne uniquement élevage la ñuy def, jënd ñetti xar, yar un mois, 2 mois, 3 mois, dal di jaay, gagner ci benn 25 000, di ko dajale, di ko dajale. Ma àbbu kàddu Abdoul Aziz Ndiaye gi mu doon wax naan bu fekkente ni bii ndaw dafa dajale 3 millions pour def dem defi immigration. Aziz Ndiaye nee na fan nga jaar ba dajale 3 millions? Fi nga jaar ba dajale 3 millions, boo ko xeebul di nga am 10 millions, boo ko xeebul di nga am 30 millions, boo ko xeebul di nga nekk un leader, di nga nekk un entrepreneur. Donc ndaw li il faut que ñu koy gëmloo boppam ci li mu nekk, ni ko li nga nekk nii mun nga ci xalaat ay contenu, def ci ay vidéo yoo mën a jariñe sa dëkk, jariñ sa bopp, jariñ ñi lay seetaan ak ñi consommer sa ay contenu. Fokk ñu soppi anam gi ñu foog ni moom la ñuy defalee contenu ci Sénégal, muy anamuk teesante, xeexoo, ŋàññante, werante, dugg ci ay vie privée yoo xam ne pratiquement jaru ko. Te ci kanam tuuti fi digital jëm day dem ba mujj bàyyi leen fi. Président de la République mu ngi lancé benn projet bu tudd New Deal Technologie, nga xam ni am na beneen méthode liggéey bu bees bu tey Ndaw lu nekk mun nga ci tabax àdduna gu dëgër sukkandiku ci sa connaissance, ci sa connaissance li ànd ak nga juddoo ko, muy xam-xam bi nga xam ni dafa nekk ci yow, sa effort dong ci nga koy mën a yeewee. Gis na ay ndaw yu am ay potentialité yu doy waar ci wàllu agriculture, élevage, malheureusement mënuñu ko exploiter parce que dañu ñàkk ce qu'on appelle la motivation. Mu jaadu nag kon yéen ñi nga xam ni da ngeen di yëkkati ay kàddu di ñaax ndaw ñi, di contribuer ci Sénégal, ngeen xam ne Sénégal yëf yi nekkul politique kese. Transport bi am na lu mu soxla, bien sûr am na lu mu soxla. Jëlal benn exemple tey: ñaata tricycle moo ñëw Sénégal? Kenn xamul lu mu toll. Ñaata ndaw ñoo ciy liggéey? Kenn xamul lu mu toll. Ñaata la ñuy régler ci ay besoins ci nit ku jënd ñu déplacer la ko? Kenn xamul lu mu toll. Et yan ci yu mel noonu ci wàllu transport ak wàllu transporter ay marchandises ak yu mel noonu la ñu gën a mën a développer le Sénégal, ba ndaw yi ku xëy la nga nekk nga nekk. Maa ngi gis benn page TikTok boo xam ne benn policier moo ko moom, doo dégg mu wax, mais toujours dafay constater discipline ci kaw tali bi ak indiscipline, correct ak incorrect, dawal bu baax ak bu baaxul, di joxe ay conseils nekk ci circulation bi, muy contenu bu intéressant ba jéggi dayoo. Moo tax ma ni digital am na solo, mais fi mu toll fokk ñuy créer ay contenu. Bu leen topp mukk ñi foog ni dañuy créer ay chaîne pour def ko benn tribune xulo, ŋàññante, xeex ak foog ni dëkk bi yépp politique la. Mais valoriser leen li ngeen am. Tey boo demee ci TikTok bi ak YouTube bi, ci chinois yi ak yeneen nit yu mel ni ñoom, ba ci pays arabe yi, da ngay gis ñu créer ay contenu yoo xam ni non seulement dafay jaay, mais dañuy gën a valoriser ñoom seen dëkk ak seen réew fi mu toll ci wàllu recherche, ci wàllu fabrication, ci wàllu production, et cetera. Mais ñun dañuy xool rek passé, mais kañ la ñuy xool naan kañ lay mel ni waa ji, pour nga mën a teg ay projet yu lay permettre nga créer ci ay contenu yoo man di proposer consommateurs yi ñu koy consommer. Nga may seetaan, ma lay seetaan, may jàng ci yow, ngay jàng ci man. Très important. Nañu ficci xale yi, bàyyi leen, libérer leen, ñu créer seen ay page, mais nga min noo leen ñu jàng ay contenu, parce que fi àdduna dool tollu tey, l'an 2000 tollu fi woon, l'an 2010 tollu fi woon, ñu ngi ci l'an 2025, l'an 2030, jamono daf koy weesu di daw di dem. Bu fekkee nag da nga bokk ci géew bi te xamoo ni ñuy jëlee décision ci géew bi, ab simple seetaankat ak consommateur ngay doon. Jigéen ñi nag, gàcce ngalaama, parce que ñu bëri ci yéen, ñi ëpp ci yéen, xam ngeen nan la ñuy exploiter page TikTok wala YouTube ci créer ay contenu, def ay recherche, jaay li ngeen am, wane li ngeen di liggéey, seeni ay formation, seeni ay fabrication. Te loolu mooy li am solo. Li des mooy sénégalais bi jàppale leader yooyu nekk ci biir, parce que kenn ku nekk mun nga am contenu, ndax li ngay wax muy xalaat bu rafet buy tax nit ki mën a tabax dund gu wóor, dund gu baax, dund gu am solo, mu ngi ci sa bopp, te saa boo ko génnee keneen jariñu ci ku bokkul ak yow. Xalaat leen bu baax ci ay contenu, parce que fii jamono tollu tey daf koy weesu. Jaa ngeen jëf bokki ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, like suñu ay vidéo, partagé ko ak seen ay commentaires, dinañu dimbali bu baax. Jaa ngeen jëf.